Ba tey ci mbindum sëriñ bi, sëñ Moustapha, sëñ bi daan na faral di def diiwaan lu mel ni xuraaniya wala lu mel ni fulku. Gannaaw bi nag la ñu gis nit ñi bo xaw ma sax gannaaw bi la am déet, ci laaj bi la bokk. Maanaam ñu seet yi mu bindoon yëpp ñu munta xabat ko, muy loo xam ne ci lépp lu laal ci safar ñu def ko ci, lépp lu laal ci ramadan, lépp lu laal ci rajab. Loolu moom defoon na ko, wàcc ko fi wala?
Fulku boobu daal la def te ci géej gi la ko yem taalif ci biir, yem taalif ci géej gi. Yooyu ba mu dikkee moom la jukki liggéey ci ab fulkum muy tege. Hasa huwa al fulkul mason al mason min sirril mason ma xaalaxoon ni ma fatal jinaan ma xaalaxoon niiraan ma xaalaxoon sax jur ak si ajri laahi taala war rasul. Nu demee noonu la ma nga ca de la ma yàq nag moom jublu ma yàq rek. Fulku boobu la dem di ci di jukki ci ya nga xam ne moom la ci jubla def. Woo bindkat di ko bindloo, denc ko fu roqe moom bindkat bi. Nga xam ne boo jógee kër sëñ bi li muy jafe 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 dugg kenn du fa àgg. Ndax moom buy dem yoon jàkka ji ci biir li jar. Waaye boobu boo duggee ci kër gi da nga ko moom sëñ bi ci boppam da nga ko romb. Ndax ab xayma lu mu am mbaar la defaloon ki muy bindloo la defal ci penku néegam mu sës rëkk ci néeg bi féete penku ndox diggante foofu ak jàkka ji ci bunt bi sëñ bi jaar ngir ndax ci biir la jaar nit ñenn ci biti. Nga xam ne bu duggee ba waaj ba àggale bu sol yére yi mu sol bu xëpp lu ko soob ba mu weesu ubbi nit ñi xam ne ñëw na jàkk ji buntu jaar seen diggante. Ñu daal di ko ñu daal xam daal di ko abar fekk dawal na yow lam jubla dawal ba àggal bu selmalee daal di tëjaat bunt bi nga xam ne moo jëm sa foofu. Ki muy bindloo bu xëy si ab jukki la ko jox ci xasida yem bindaloon boppam moom fee jox ko mu di ko bind ba tisbaar. Bu ñu noddee tisbaar bu ko rombee jëm ci jàkka ji lam bind ci ba mu xëyee ba boobu da koy day jël jukki bi yóbbaale ko, nga da koy yóbbaale ci jàkka ji téye ko fa ba wàññi ko rombaat ko ak jukki bi dugal ko ci biir, dugal ko ci biir. Bu takkusaanee bu génnatee bu ko rombee bu fekkee bindal na fi dara ci diggante mu jëlaat loolu ne ko mën naa nopp ndax mbindum takkusaan dafa baaxul ci daal di ko jël yóbbu ba subaati mu xëy na def ko noonu lay def di tànn yim ci def, tànn yim ci def am na ba ca mujj gi, ba ca mujj gi, ba ca mujj gi. Ndox diggante foofu ak jàkka ji ci bunt bi sëñ bi jaar ngir ndax ci biir la jaar nit ñenn ci biti. Nga xam ne bu duggee ba waaj ba àggale bu sol yére yi mu sol ba bu xëpp lu ko soob ba mu weesu ubbi nit ñi xam ne ñëw na jàkk ji buntu jaar seen diggante. Ñu daal di ko ñu daal xam daal di ko abar fekk dawal na yow lam jubla dawal ba àggal bu selmalee daal di tëjaat bunt bi nga xam ne moo jëm sa foofu. Ki muy bind la bu xëy si ab jukki la ko jox ci xasida yem bindaloon boppam moom fee jox ko mu di ko bind ba tisbaar. Bu ñu noddee tisbaar bu ko rombee jëm ci jàkka ji lam bind ci ba mu xëyee ba boobu da koy day jël jukki bi yóbbaale ko, nga da koy yóbbaale ci jàkka ji téye ko fa ba wàññi ko rombaat ko ak jukki bi dugal ko ci biir, dugal ko ci biir. Bu takkusaanee bu génnatee bu ko rombee bu fekkee bindal na fi dara ci diggante mu jëlaat loolu ne ko mën naa nopp ndax mbindum takkusaan dafa baaxul ci daal di koy jël yóbbu ba subaati mu xëy na def ko noonu lay def di tànn yim ci def, tànn yim ci def am na ba ca mujj gi, ba ci mujj gi la am yim ci def yoo xam ne lim nekk foofu gànnaar gi mu nekk ndax mu di ko ci def nga xam ne foofu lu toll ak Jolof Ndax foofu Jolof googu la àgg. Fa la fulku ba mate. Ba mate it da ko jox këyit ni ko bind ci téereb alxuraan noppaloo ko. Mu bind ko, mbind ma gaaw lool. Gannaaw bi mu jël jàngkat yi xam nañ at Dasuqi, xaaseetu Dasuqi xala saril kabir, Muhammad Kabir at dër moom wax la ci jël ab nusxatu wax ne bi am mool la muy ñeent xaaj yu mag, xale la nga ci saraab xale dër muy dër moomu ma nga ci xaaseetu Dasuqi, xaaseetu bi door dikk ak yeneen xaaseetu ak xaamis ak nangam nangam yooyu yëpp ñi di ko mu jox ko ne ko demal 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 jaamal, demal jaamal bind ko fa. Jox
Jaamal ga ca Mbirkilaan.
Ah, barki lan nag dem xanaa jaam bu fekkee foofu la féete dem jaamal la ko ne demal jaamal, boo demee nga bind ko fa ba mu àgg. Bu sottee foo ma dégg ci réew mi rek nga fekk ci réew mi nga fekk ma fa. Loolu ko sëñ bi wax ne ko foo ma fekk, foo ma dégg ci réew mi rek nga fekk ma fa. Waaye mbind mu sewe noonu ak nam toll, Sëñ Tuubaa ko bëgg rek mu mën a am, waaye loolu kooku kuñ ko waxoon keneen nooy def moom dugg ci sa bopp bi sax dana la yàq. Gannaaw lu Yàlla bëgg mu def ko, lu mu bëgg Yàlla def.
Am na ñu ni am na xeetu xasida yoo xam ni da cee doon waqante ci jamonoy jëflante bi ak tubaab yi. Lu ci mel ni Laysal Birru, am na geneen goo xamante ni itam sax moo gën a siiw ci xasida yi mbind yoo xam ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ni mat nay moytu am déet.
Ah, ci yow dégg naa ko ci yow de, dégg naa ko ci yow de, waaye yooyu moom mooy xasida yam doon wax, lam doon bind ci foofu xidmatun wa sikrun wa sukrun laa xayru, loolu la doon wax boobu taxoon mu di ko jël ci nit ñi di ko denc. Bañ ci jógee mu ne nañ ko denc, bañ ci amee yiñ ci dajale nag ba gaal yi ba kii yi fees, kàmb yi fees, fees ak tër yi. Léegi nag mu wax ñu maasale ko, di ko wut suturaal ko, waramal ko bu baax a baax ba nga xam ne kenn dafa tëdd ci kayit mooy lim indi gannaaw li tax mu wax lool. Lim indi gannaaw tàmbaleegu ci joxe te mi ngi te lépp mi ngi moom mu denc. Moo taxoon mu bëgg a dajale yooye ba yëpp daje. Yim indi nag mu di ko yem ca tànnal nit ñi, mu di leen ko mu di seet ay bindkat ñu di ko bind di ko sotti indi. Bu ko fa mu jox leen, mu jox ko ci kenn ne ko tasaare ci nit ñi. Foofu la tàmbalee. Waaye da ngay dem ba mu yàgg mu nanguwuñ ko la, ndax boobu dañ wax na yooyu nanguwuñ ci dara, yooyu mu tax ay mujj moo xam ne lii la xabil ataytuhu kulliyati wa xabila kulliyati ak xabiltali min asasin libal sasi.
Munabbihan fi saaka xaama lasi.
Min asasin libal sasin xabilta xasaidi kama la bajalta. Gën a moo boo ko doon seet tari dana bari lool. Libal sasin min asasin taqabbala wisraati kafaani subula. Yooyu bari na lool. Loolu waaye boobu loolu jël di ko joxe ndànk ndànk, waaye am ci ñu yoon Cheikh Ibrahima ñoom da nga xam dañoo dencoon xasida, bañ déggee ñu ne ñu ngi nangu xasida yi, ñu daal di taxañ lañ yor ci xasida, daal di nangi faaw dem fu kenn xamut ci ñoom dara, fu ñu nangooy xasida du ko fekk. Waaye boobu ni bari xayta ray yi ak kii Hamad Souleymane ak yu demee noonu yi nga xam ak ki photo ak kanam yooyu yañ xeetool ba bari nañ bari goo xam ne kenn ku am na ci lu bari, waaye mun leen du ko agsi, mun leen du ko xool sax ne danaa la tàbbal ci sànnal ci ga ci pax ma rek. Defee ba lu ci jublu mat na, ñu daal di koy maasal wutal foofu ak boo xam ne bii dee ci nekk di fo nja mbaa ñu def toogee ba mu soog mu tàmbali di ci jox ay benn benn. Ba mu dikkee Yi mu doon njëkk di jàng koor ga la tàmbale ñuy jàng yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ndax koor ga la agsi foofu ci Sanusi. 20 at, 25 fan yi mu fi am. Ñu ko bañ àgg ci mu génne. Ci téere bu mag la nga ndax koor gépp da ko bind. Waaye ba mu seetee fi yaasal bu yaa xayra dayfin ataa la ko jógi. Donc ba mu ko tegee foo xam ne fii ba bay noppee ba bay tolloo ci weer wi toll ci dëxëy mu daal di jukki yaasal bu saarati ba def joxe ko ñu sotti ko te jàng ñu amat foofu lañ tàmbali. Ak maraame hindi lay aw hi sarmada bi jaahil si allahu ahni muhammada husani wa ibqa al bisri wal muna sana ala mahin al mawt amada mi da doqal amal rabbi wal jaari biha man axlasa sahih mata mate ma ahud lil matri wa shukri xaadiman yajud bil muna wal hawdu ma sala ahmada duha istajib bil mustafa rabbi sarmada wa minni taqabbal rabbi masahaaya wa hamada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa naasir al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatil mustaqim wa ala aalihi haqqa qadrihi. Léegi nag boobu foofa nag la tàmbali di joxe ay benn benn yi sëñ Sirilo ba mu dem sëñ bu mu dikkee ba daal tuuti ba nit ñi régal ba sëñ bi xaw a gis ba sëñ Sirilo dikkee di ko laaj na ko seen yoon nag sëñ bi ne ko Siri ëpp dem gi ëppoon na ñàkk a def. Andaale na lu jeexati faw, ni ko andaale na lu jeexati mukk, ni ko ëppoon na ñàkk a def, daal di jëlaat xel ma ki bind maraame yi moo tax de bind na ko yoon sax gën ko gis yoon ci maraame yi hindi lay ah sarmada.
Jërëjëf sëñ Moustapha Xasaayit Mbàkke. Weeru koor woowee ca sànna googee sànnoosi googee fa la woowee Sëriñ Ibrahima Diop almasari yu fay ko borob 500 ba nga xam ne lu jiitu sëñ bi dem ci géej gi.
Fay. Déedéet, du fay, fayu ko ndax amelu ko ba di ko fay. Nam demee ko bàyyam daa baax lool te kii ma ne ba bañ koy siyaare si takkusaan jiitu na takkusaan nga xam ne bi sëñ bi sëlmalee takkusaan la leen di gunge moo ak bàyyam Ibra Jóob fekk mu ngi sant bàyyam ca buntu ba féete gannaaw foofu ci kii ca toogoor bu foofu lañ leen jaaral, lañ leen ubbil ñu jaar nekk bàyyam jàll sëñ bi daal di jàpp ci ca dun bi moom Ibra Jóob daal di koy ñodd bàyyi bi gestu gisu ko mu daal di samp xelam moom bàyyi na ko sëñ bi mu daal di ànd ak moom Ibra Jóob sëñ bi daal jàkk-jàkk nag ne ko yaa bindoon bataaxel yooyu te fekk na boobu ni mu def ab ak lan garab yi ne ci.
Seyaan.
Nu mu tudd dafa jëm ci tudd waaye noonu dafa nga Dafa gas wut lum gas kii ba topp seen reen ba ci cet la nga xam ne mu daal di fab mu taf mu fab kayit ba taf ko ci reen bi.
Du karawale.
Ñañ ko ba mu dëgër mu door ko maasale di fekk dem gas bari na da ko topp di wéy rek ba ci cet mu daal di suñ fekk ma ngi bind yaa dama salaamaaleykum wa rahmatulah. Faxala yeddu dayn uxuwatin qasamtuha bayna alkiraami laxalla an yaqduha alayka ya muxtaaru awwalu xismatin wa alayka ya faaruq saaniha wa alayka ya Usmaan wa alayka ya Noorin ya alayka ya Usmaan bi ma waxee alayka ya Faaruq saalatu xismat wa alayka ya Usmaan taaliha wa alayka ya laysal kataibi ya asan Abal xasana ni nooray diini na fax baaxiha ñeenta nga ko. Ni ko juróom la ndax yonent bi la njëkk fa laka yaa Muxtaar la wax awalu xismati. Fekk fàtte na ko sax ndax sëñ bi ngi ci moom bind na ko jaaxle ne dajaa bind ne ko lam ci bind sëñ bi daal mooy da ko ko wax ba mu bindee ba taf ko bind lii ñii da ko wax ne ko yow Cheikh Ahmadou Bamba yaa ngi foofu ci géej gi, waaye man na ma waat ne li nga man ba nga nekkee ci géej gi, ci jéere ji bi nga nekk ci géej gi nga ko gën a dimbali ma ci ñii ma yoreel ay bor, téyel ma seeni làmmiñ ba duñ ma ci fekk boobu dañ ko ñëpp ku ne lay amal bor day leb di maye rek. Léeg-léeg mu ñu duyal ko bitig, mu daal di dikk bitig bi buñ ko fekkee di bu gisee koy waxaale mu daal di ne giiru giiru giir nit ñi daal di tasaaroo bitig ba kay séddale ko daal dem seen yoon. Te lépp mu fas yéene fay. Mu daan mu ne ko maa ngi la ñaan nga dimbali ma téyel ma làmmiñ sama mbokk yi ma la jël te mu ci te kaw dama leen amal bor ba keroog may am lu ma ko fay, lu ma leen fay, waaye moom mosu ko bañ a fay, ñàkk a fay. Mu ne daal di ko fay suul ko fa ba nopp nag. Dem na dem na ba fàtte ko. Sëñ bi dem ci nekk ci géej gi waxtu woo desoon ci gannaaw mu ba ñëw foofu ba agsi ba mu nuyoog bàyyam ràññee ko dafa ma doon léeg-léeg sëñ bi jëkk bi mu ko ba mu ànd ak moom bañ toog daal bi mu toog mu daal di mu boofu ci kanam sëñ bi. Sëñ bi ne ko yaa bindoon bataaxal yooyu. Xel ma dem ci mu da futtax ci kaw yuuxu daal di daanu di fëlëñ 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 fëlëñ. Sëñ bi daal di fekk fu tëj nañ fële buntu, sëñ bi dem jàpp ko jàpp ko yëkkati ko faxas ko indi daal di ko tegaat. Mu ne dëgg te rap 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 rap. Sëñ bi ne ko dama ne ndax yaa bindoon bataaxal yooyu. Mu daal di mu jógati moo ndax loolu xaj wax dëgg yàlla du tàbb na ci xel waaye xaju ci xel ndax moom sax li ko jaaxal ba muy def moom na def rek xëy na ci loolu ci ba mu ko defaatee ba fa dem fekk ko fa jëlaat ko fëgg ko dikk indi toog daal di ko may ko ak dëgër nag. Mu daal di toog di lox rek di lox. Mu ne ko dama ne yaa ndax yaa bindoon bataaxal mu ne ko koñ benn fee am kii bu ci nekk lu mel ni am mbuus moo xam ne dañ koy ñëw ba noppi xeeti malikaan yi lay kii ci fab juróomi mbuus yi bu ci ne 100 nekk ci ñu dugal ko ci bu ci ne benn daal di laxas mbuus moom daal di teg. Sëñ bi ne ko jox ma jox ma jox ma mbuus yi. Xamul li muy def xamul. Mu indi sëñ bi ne ko feccal ko mu daal di fecc bu ne sëñ bi ubbi daal yëkkati bu njëkk bi ne ko bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox. Waaw, ba mu ne wax lekk ya lay salkata ibi ya aba noo reyna diini dina noo reyna diini dina baaxiha antum kiramun laa yalus bi jaahikum bi baabikum saakin nawaibi fan sana saakiha fa alaykum aska salatillahi ma bikumul hawaija xat xada xaadiha waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Loolu la ci def daal door ko def door ko dugal foofu naka mu de sëñ bi daal di ko jox mu def mu téye ko def rab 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 mu téye ko mu def am na dal ba xaw ba tane mu dal ko may nga ay ca jóge rek doon loo xam ne kenn xamut lu mu doon.
Xasida gu mos a romb fi ñi di ko jàng, bu ci déggee dara rek jàll. Buñ dee wax, buñ ne xasida nañ ko laaj Mat Lamin ma wala Basiru Siise ko yor ma diw sangam, mu daal di bu dee xasida gi ñu doon jàng ñu ne waaw, mu ne mokkal na ko. Mu ne di jël kaala gi def ko kii nu mu tudd?
Laxasu.
Laxasay ba mu dëgër da di itam yëkkati ci kaw. Tari ko da toog dikk ni cal ci Ibra Jóob, ci Ibra Jóob. Gis naa fi ab kii boo xam ne bii moo ci la ko am na si rek lenn la rek nekk ci mu fekk muy isa mu ne isaama xadamtul mujtaba xaaral li mu ne mu widaadi li mawlana la si saax suxtu tasbiha lahu muskafa seytaane isa masbaha isa ma xadamtul mujtaba kap kapal omat lahu fil bahri lam yubqi dibbiha. Mu di ko jàng ba àgg ci fan sana mar dooxa baat boobu la ci la ne, waaye baat boobu la sëñ bi teg loo xam la ne Ibra Jóob, xam nga lu muy firi? Mu ne ko waaw. Ko lay firi? Mu ne ko kuñ xar boppam. Mu ne ko cee Ibra Jóob, kuñ xar boppam. Saara mar dooxa googu léegi bay duuti ko ma xam na xas Ibra Jóob.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jazakallahu, jazakumullahu, jazakumullahu xayra jazakumullah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Xasaayid.